Alhamdulilahi rabbil alamin, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki internet fu ñu mënta nekk ci àddina bi, ñu nekk ci biiti réew ak ñu nekk biti réew, ñu ngi nuyu waa askan wi yëpp, di leen wax ahlan wa sahlan, dal leen ak jàmm. Ñu ngi xaar seeni question, lu jàppandi ñi mën ci leeral, ñu séddoo ko ak jaam Yàlla yi, liñ ci tëlee ñu xam ne seen xam-xam moo ci yeggut, incha Allah.
Mais askan bi bëgg nañ xam kan mooy Cheikh Katim ba pare.
Waaw, Cheikh Katim benn jaamu bi Yàlla bu xaw a xeebu la, di doomu Saalum Saalum, juddoo fa, màggee fa, jàngee fa, gëstoo fa ba toll ni mu toll, ñëw Ndakaaru di jëflante ay jaam Yàlla. Ndakaaru nag dañ fay nekk, waaye tooguñ fi daayima, ndax dañuy dem ak a ñëw. Yenn saa yi ñi ngi Dakar, yenn saa yi ñi ngi Saalum, ndax foofu mooy suñu baas. Lépp lu doomu soxna di jàng nag ci daara yi, jàng nañ ko. Lu ñuy gëstu ci xam-xam, gëstu nañ ko. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Loolu nag Yàlla may ñu, ñi ngi koy jéem a partagé, bokk ak jaam Yàlla yi. Kooku daal ci gàttal mooy Cheikh Katim. Wàllu ñaan, suñu ko waxee, li mu ëmb dafa bari, ndax am na sëriñ boo xamante ni moom da ngay ñëw wax ko soxla rek mu ñaanal la nga dem. Am na sëriñ boo xam ne da nga koy ñëw wax soxla mu seetal la, defal la ay mbir nga dem. Am na sëriñ boo da nga ko wax say mbir mu defal la listixaara. Listixaar nag sunna la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Kenn ku nekk ci ñun soo amee soxla wala loolu itteel, war nga ko mën a defal sa bopp. Soo ko mënut, nga seet koo am yaakaar, nga dem mu defal la ko. Seet nag bari na ay façon, bari na yoo xamante ni it lislaam bëggu ko. Am nañ nag ci suñu gëstu ak suñuy njàng seet boo xamante ni gis nañ ne am na benn yonent ci yonent Yàlla yi daan na ko jëfandikoo, mu yonent Yàlla Idris, ñu ko waxeel mu ramlu. Danañ ci seet 16 bunt la, 16 bunt. Bunt bu nekk am na lum tombeek doomu aadama bi, lu muy jàngale ci doomu aadama bi, maanaam bàyyil ci nit ki dara. Par exemple, jëmmu doomu aadama, wàllu wërsëgam, wàllu mbokkam, wàllu fameem muy yaayam ak baayam, dégg nga, wàllu njuram, wàllu feebaram, wàllu sëyam, wàllu feebaram ak deexam, wàllu tukkim, wàllu palaasam, wàllu buntu yaakaaram, bànneex ak naqaram yëpp bàyyiwul ci dara. Muy 16 bunt boo xam ne ramlu la. Jàng nañ ci téere ci Riyaadu Saalihin, boo fa demee xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi koy jàngale. Seet boobu danañ ciy seetee. Kon wàllu ñaan Yàlla dafa ëmb listixaara, ëmb li ñuy wax wàllu seet ci anam bi dagan, waaye ëmb itam bu nit ki ñëwee nga bind jox ko lu mel ni alquran wala nga jël sunguf, yooyu yëpp nga jox ko pour soxlaam boobu faju. Kon wàllu ñaan Yàlla loolu la ëmb.
Léegi ban seet moo araam? Est-ce que petaaw bi nga bëgg a wax?
Waaw, ban seet moo araam? Yaakaar naa sénégalais yi laajatu ñi leen di wax ban seet moo araam, ndax xam nañ ko. Petaaw moom ku ne xam ne ne daganut, lislaam bëggu ko, daganut ak yeneen.
Léegi ñeneen ñu koy def léegi?
Waaye ñooñu xëy na ñoom la concerné, suñ dajeeg seen borom ñu xam ni ñuy jëflante moom. Mais tey doomu aadama yu bari bari ñu ngi def loo xam ne Yàlla bëggut ko, ñu ngi koy def. Waaye pour wax leen ne bii moo dagana daganut, ku ne xam na ne petaaw moom daganut. Ki koy def moom la engagé, li ko ci mënta fekk yi moom la engagé, waaye daganut waaw. Waaye yooyu yëpp dafay nekk ci bunta tëju wala gàllankoor, ndax damay faral di wax lu bari ci samay waxtaan ne jaam Yàlla yi ñett rek moo leen di gàllankoor. Li dogal bi jógee ci Yàlla ñëw ci moom te nit mënul ci dara, Yàlla rek moo ko mën a teggi. Beneen bi mooy li nga xam ne dafay jógee ci mbokki jaamam yi da dem ci jaam yi, muy loraange lu mel ni bët, cat wala làmmañ wala ay def-def wala ñu lay añaanee di la xeex. Loolu ay loraange la yi nga xam ne mu ngi jógee ci sa mbokki jaam yi di ñëw ci yow. Ñetteel bi mooy li nga xam ne dafa jógee ci wàllu jinne yi, ñi naan ko wàllu seytaane, ñi naan ko wàllu rab, yooyu muy jógee ci ñoom di ñëw ci yow. Ñaar yi nag lu nit mën a saafara la, mooy liy jógee ci say mbokki nit ñi di ñëw ci yow, moo xam cat wala làmmañ wala léegi ak lu mëntu doon luñ mën a saafara. Liy jógee ci jinne yi, moo xam seytaane la wala rab ak lu mëntu doon lu ñu mën a saafara la. Yooyu nag soo ñëwee, li ñuy njëkk a def mooy dañ lay defal listixaara wala ñu xoolal la. Buñ xoolee sa problème ba gis ne lii mooy yéwénal sa mbir, bu boobaa na ñu mën la faj ci anam boobu. Léeg-léeg nit dana tële, mooy mu ñàkk kàttan. Am na si ñoo duñ ñàkk kàttan 100%, mais dañuy gaaw a yëg seen bopp. Am na si ñoo dañuy mënantuwul dara. Yooyu yëpp nag dafa am cause bu ko waral. Par exemple, feebar dana koy waral, lu mel ni hémorroïde dana ko waral, Lu mel ni ndoxu siti dana ko waral, lu mel ni ñu takk la xala dana koy waral, lu mel ni liggéey bu yàgg si yow dana koy waral. Bu fekkee si anam boobu la, dañ koy dindi pour nga mën a nekk góor 100%. Su fekkee ne jinne moo ko jàpp, loolu yi dañ koy faj ba mu tane nga mën a nekk góor 100%. Te yooyu yëpp benn bu nekk am na ay garabam ci sunguf ak alquran. Ñun nag suñu liggéey ñaar la, sunguf ak alquran, maanaam alquran ak sunguf, ren ak sunguf, yooyu la ñuy liggéey. Kon góor gu tale moom du nekk problème. Ku mu nekk sa jàngoro, boo ñëwee fii danaa ko faj. Te li ma ciy teg mooy garanti laa lay tegal, bu mu fekkee faj naa ko wéroo, bu la neexee laaj ma sa xaalis. Lépp lu ma wax dama koy assuré nag.
Léegi ci wàllu jigéen ñi mënu am doom, parce que ñii dañuy naan ay nu mu tudd sax, ay genre fibrome lay doon, parfois ñu naan siti, ay ndoxum siti la. Moo tax ku jigéen ko mënu fex ba am doom.
Waaw, loolu yëpp dafay dugg rek ci buntu feebar bi ma wax rek. Ñett yi ma wax la génnul benn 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 jàngoro. Jigéen ji yor fibrome wala mu nekk ndoxu siti, yooyu yëpp ay jàngoro la yoo xam ne dafay yàgg ci biiru nit ki. Yéex a sëy dana koy waral, planning bi ñuy def dana koy waral, jàngoro yu bëri dana koy waral ci nit ki. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne bu ñëwee dañuy raxas lépp lu nekk sa biir ba mu set wicc, maanaam li ñuy wax vidage, vider ko ba mu set wicc pour nit ki mun a am doom. Bu dee rab dañ koy faj ba mu tane. Ah kañ, jigéen ñi nga xam ne dañuy amul doom, li ci ëpp bëri, bu dee 10 jigéen lañ, juróom-benn yi mën naa xam ne yëpp rab moo leen di jàpp. Par exemple tey, xam nga tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen waxtu nga xamante ni musurul boppam pour seytaane dugg ko dafay yomb, te waxtu woowu du ànd ak malaaka yërmande, waxtu woowu du ànd ak malaaka yërmande. Misaal bi gàtt bi mu si joxe mooy suñu yaay Xadija bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk na ko mu nekk soxna. Bi ko wax yu daan dikkal, Jibril di ñëw ci moom, yonent bi sallallahu dafay tëdd ne sàng leen ma, mel ni ku xaw a yëg na ci yaramam loo xamante ni bokkut ak bu ñëwut. Xadija na ko pour ma xam lii seytaane la wala malaaka la, su ñëwatee wax ma ko, su ñëwee dafay fuq ba musóor gi, boobu waa dafay dem, ndax malaaka du gis bopp jigéenu neen. Comprendre? Te malaaka nag malaaka yërmande la, bu waa nag seytaane moom moo lay éviter, moom moo lay gis. Léegi nag kon mucc dafay ja, moo tax ma ne li ëpp bëri ci jigéen ñi rab moo leen di jàpp. Dana la jàpp ba doo am doom, dina la jàpp ba doo sëy, dina la jàpp sax ba gàllankoor la sa diggante sa borom kër bu fekkee am nga jëkkër pour mu naqari. Rab dana ko jàpp. Ñu bëri nag mën nañ ko tuumaal ku nekk, liggéey mën na ci nekk yeneen, waaye yu ci bëri ñoom ñooy def cause bi nga xam ne moom moo koy waral. Kon 100% wala bu dee 50% rab da koy jàpp. Yeneen yi nag mën naa dem séddale ko ci yeneen feebar yi, feebaram dégg nga, ay ndoxu siteeg yeneen yi, mais rab moom moo ci ëpp ci jigéen ñi nga xam ne dañuy taxaw duñ mën a am jëkkër. Mais nag yooyu yëpp dañ koy saafara ba mu wér. Non, du lépp nag lay faj, ndax ñaare képp ku may jëflante rek dinaa la xool. Su fekkee rab bu mel benn melokaan bi du ma ko faj. Lu tax du tële ko faj, waaye dafa am effet bu muy def, te loolu laa bëgg, te man ndaw laa te bëgg naa nekk mag incha allah. Te bu du dara it rab dafa mën a fayu. Ñoom li ñuy dund ci at ñun duñ koy dund. Ñun danañ dund ay ku gudd fan ba bëri ay 90 ans, 100, ñoom na mën a dund ba 1000 at, seen sëti ñëw dañuy fayuwante. Moo tax yenn risques yooyu ci côté boobu du ma koy def. Danay faj rab na, mais du yëpp lay faj.
Léegi ci wàllu bayre ak wërsëg, noo ko mën a dimbalee pour nit ñi am ñoo xamante ne dañoo bëgg am bayre?
Bayre dafa bëri ay façon. Damay faral di wax ne bayre bi njëkk mooy na baay ree. Ku ci am waajur, fexeel sa waajur kontaan ci yow nga koy reeloo. Ku ci am waajur, fexeel loolu na sa baay ree. Waajur wu góor ak wu jigéen, na sa baay ree, maanaam nag kontaan ci yow. Ngërmande Yàlla mu ngi aju ci ngërmande waajur. Ridallaahi fi rida walidayn, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ngërmande Yàlla mu ngi aju ci ngërmande sa ñaari ji nga sa ñaari waajur. Suñ la gërëmee, addina yëpp nañ dajee de la xeex. Ala kulli xaal da nga jéggi ay montagne, ay jafe-jafe, mais da nga réussir sa àddina. Tant que sa waajur nag gërëmuñ la, liggéeyal ba bëgg a dee, loo am may ko jigéen ñi, loo am joxal sëriñ bi, ku la neex joxal, doo dem fenn, déedéet. Kon bayre bu njëkk mooy fexeel ngay defal say ñaari waajur. Bi si njëkk nag, deuxième bi nag mooy ki bëgg jaay, bayre njaay am na. Ki bëgg sëy, bayre sëy am na, sa jëkkër bëgg la. Ki bëgg mbooloo, bayre mbooloo am na. Kon bayre yi dafañ bëri ak nit ki bayre bi mu bëgg nag, bu bëggee bu ñëwee incha allah ñu jëflante moom ci loolu. Démb rek maa ngi ci waxtaan sama benn paa boo xam ne Saalum Saalum la, mag la macha allah. Mu tegtal ma benn bayre boo xamante ni lu yomb la te def ko. Mu ne ma boo ko wisoon si njaay nii dem une heure de temps balaa ngay dëpp fekk lépp lu muy jaay mu jeex. Ma ne ko ah, mu ne waaw.
Mu laaj ma ci xaalis, ma jox ko, mais xam-xam jar na ko. Waaw, kon bayre dafa bëri ay façon: bayre jigéen, bayre góor, bayre tukki, bayre tubaab, bayre njaay ak bayre biir néegu sëy sax, wala bayre ci football ak wala mbër. Bayre dafa bëri ay façon, mais yëpp dañ koy liggéey.
Am na bayre boo xamante ne baaxul, parce que dégg naa ñu naan ay bayre bukki.
Waaw, xam nga doomu aadama moom dafa nekk ci milieu boo xamante li ma la wax, mu ngi nekk ci diggante ñett: dogali Yàlla yi ak nit ñi lay xeex, dégg nga, ak mbiru seytaane yi. Mais bayre bukki, nit dana am bayre, ñu ne bayre bukki la, cat moo ko dar rek. Da ngay nekk ci yoon ba mu yàgg, yow soxna si, da ngay topp di liggéey ba mu yàgg sax cat dugg ci sa biir liggéey, nga am gàllankoor, ñu ne ah, moom kat bayre bukki la yor wala nangam, wala ñuy dégg sa site ba mu yàgg déggatuñ ko. Loolu yëpp mooy sama benn sëriñ daf moo xam mu ne ma ñaar daal moo am solo: nit ki na fexe ba am lu ko musal, waaye na fexe ba am lu ko ubbi. Soo amee lu la ubbi amoo musluwaay, doo dem. Soo amee lu la musal te amoo lu la ubbi, doo dem. Kon da ngay boole ñaar yi. Soo amee bayre nag amoo musluwaay, doo dem. Ah, da ngay jóg fii nii léegi léegi léegi, par exemple ñaari sëriñ ma nekk moom ci koñ bi rek, mu jóg xëpp ma tur rek, wala mu am bayre rek, ma ne naa ko xeex, ma xeex ko léegi mu tëdd, kenn dootu ko déggati. Kon da ngay am musluwaay ba pare am bayra, wala nga am bayra uti musluwaay. Aywa, loolu la rek. Waaw, yiñ ko mën a jàppale bëri na. Danañ ko defal listixaar comme li ma wax. Nit bu ñëwee ak lu mënta xew, balaa ngay def leen malade bu ñëwee si yow, balaa nga koy mën a bindal ordonnance di ko faj, da nga ko visiter, xool lan mooy jàngoroom, lan mooy jafe-jafeem, li la si Yàlla wan, nga xam ne ci yoon yi laa war a mën a jaate ba fajal ko mbiram mi, ma defal ko. Par exemple, ku bëgg a dem ñaane visa wala ma bëgg uti kayit, xam nga xel mu nujoom, xel mu nujoom xam nga ko, xam-xam la boo xamante ci wàllu biddiw la aju, dégg nga. Xam-xam yooyu da nga koy xoolal ba nga xamante ni heure nangam, temps nangam, weer nangam, bis nangam, sangat yi temps nangam nga koy defee, nii nga koy defee, yooyu yëpp mu def ko, mu ànd ak ay saraxam mu def ko. Su ko paree, su demee ñaani visa, ambassade bu mu taxaw bu ñaanee danañ ko may. Bu dee kayit la danañ ko may, bu dee lu muy lijjanti wala kuy déposé kayit bëgg liggéey sax, bu demee dañ koy may. Waaw, bu dee ku nekk ci biti la, moodu moodu yi wala faatu faatu yi, am nañ ay jaaru yoo xam ne dañ koy liggéey, ñu yónnee ko ku mu dem, mooy gën a yomb ci ay sangat yenn yu bëri. Mais li ngay liggéey ci kayit yi, da nga koy xisaab ci ay tur Yàlla, noté ko, def ko ci xaatim, mu nekk jaaru, nga koy yow nga liggéeyal ko tur Yàlla woowu. Jaaru, waaw, yooyu yëpp dañ koy liggéey pour mu dem ku nekk ci biti. Kon ku lijjanti wàllu kayit yooyu moom du nekk problème.
Ci wàllu koo xamante ne dafa bëgg liggéey ak koo xamante ni examen yi, ku bëgg nekk gendarme, ay policier, genre yooyu noonu, bëgg ko am.
Saaru concours daal, tey ci suba gi rek sànq benn waay mu ngi fi jógee ci saar boobu la doon lijjanti la. Saaru concours yooyu dañ ciy liggéey. Waaw, dañ ciy yëngatu bu baax a baax. Am nañ ñëpp ñu ngi ciy jëflante ñoo xam ne Yàlla mu ngi ci may ndam, te ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. Dëgg Yàlla, ku bëgg a nekk gendarme, policier, wala nga bëgg am ndomba tànk sax, député, ministère, yooyu yëpp dañ ci ñaan. C'est que ñaan Yàlla, soxna si, dafa nekk bunt boo xamante Yàlla ci boppam, dama koy faral di am, magam jëmm la, kenn jayut ko, kenn neexalut ko, moo waxal boppam na ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Yow li nga bëgg ngay ñaan Yàlla, n'est-ce pas? Da nga ñaan Yàlla loo bëggul. Kon yow li nga bëgg ngay ñaan Yàlla mooy ñaan may ma kër, may ma jëkkër, may ma oto, may ma tukki, may ma liggéey, poste bii laa soxla. Loolu ngay ñaan Yàlla ba ut ku lu ko ñaan le. Boo ñëwee nag ci sëriñ, mu ñaan la ci Yàlla, mu jaral ko nag mu jël itteem, jël seetam, xoolal la ci biddiw, xoolal la ci, defal la ay ñaan, même jël temps am, jël ay dog yu baax di la ñaanal Yàlla ci loolu, Yàlla da koy nangu. Bu ko nangoo rek nga am li nga bëggoon. Kon Yàlla magam jëmm la, moo ñu wax ñaan leen may leen, dañ koy ñaan nag. Te Yàlla sax wax na ci àddina, bu ngeen ma doon ñaan dama leen fay jëlee, dafa indi ñoo xam ne dañ may tooñ, dama ñaan. Kon ñun dañ koy ñaan, ndax amuñ benn buntu ci Yàlla lu dul ñaan ko. Kenn nag mënul dem ci Yàlla wañ loxoom ne ko danga may defal li for la force, mais da nga jàpp ba set, julli sa ñaar rakka, jël say dog, naan ko yaa Allah, yow mu baax mi, yow ko tedd ki, lii laa bëgg defal ma ko, wala lii la diw sàngam bëgg, lii laa bëgg nga defal ko ko, mu defal ko ko. Ndax Yàlla am na si jaamam ñoo xamante ne rus na leen ba luñ ko ñaan ñu may ko, luñ ko ñaan mu may leen ko, te moo ko waxal boppam, te Yàlla waxam du dégg naka sudu noonu. Aywa, awma si benn jàngat, damaa jàpp ne ku matate la, ku mat du def loolu. Ni ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, delloo ko ci famem, may njabootam xol buñ mën a muyee loolu. Ndax neexul nga jur doom fi nga ko war a jutee ci sunna Yàlla, farati si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, farati si Yàlla, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy jël kaamil bi nga xam ne mooy symbole jullit ñëpp, Dégg nga, kenn ku nekk am nga ci responsable ci kaamil boobu. Jullit yi ni ñu toll ci àddina, benn jullit wala benn waay bu manqué dëgg ci tànkam, loolu neexul kenn. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér. Wax dëgg Yàlla, loolu rek lañ ci am luñ ci wax.
Askan.
Waaw, tàggatoo bi daal mooy li ñuy yéene ak li ñu bëgg mooy li ñu Yàlla cërale ci wàllu xam-xam, ñi séddoo kook jaam Yàlla yi. Liñ fi wax bu dëppoo njub, fale laa alhamdu, lu si di njuumte si ñu manqué la, ñu ngi koy jéggalu doomu soxna yi ñu dégg yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal seen site bi, li ngeen tax a jóg mooy liggéey ak dimbale jaam Yàlla. Fi ngeen bëgg yeeg yéen a ko xam, Yàlla na Yàlla yóbbu leen fa si barke Alquran, si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.